Ban jàngat liñ ci mën a defal?
Waaw, d'abord balaa ñoo commencé ci actualité tey bi, Bachir Sylla dañ ko bàyyi waay sëñ bi.
Bachir Sylla.
Bachir Sylla mooy booy boobu ñu jàppoon ci.
Instruction lañ ko yóbbu de.
Ay waa ji, instruction ci xottu photo sëñ bi.
Ngay seet li.
Xanaa sax kay li mu def xanaa flagrant délit, grand flagrant nu mu tudd?
Ah oui, Flagrant délit la, effectivement.
Flagrant délit la. Mooy su fekkee dafa wax ju ñaaw, da ko def lu fës. Bu fekkee daa xotti photo, da ko def lu fës.
Instruction la gars yi
kooku ko yóbbu flagrant délit sëñ bi.
Bu doon keneen la ba tey paa bi génn naan lim def jërul.
Mais xam nga lu garaaw mooy ci jamono jooju yaa ngi dégg ñu naan la ay Bougar Diouf a nga fee, am na ku wax ne président Ousmane Sonko bu defee tey meeting wax ci kàddu gu ñaaw, Bougar Diouf nekk fi def, mais dara fekk leen ci. En tout cas garaaw na, ñu ngi demandé daal ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Waaw, bu ñu ñëwee ci président Ousmane Sonko ci actualité tey bi, dañ ci mën a def ay analyses yu xóot, mais dafa am côté man ay côté yoo xam ne dama ko remarqué ci président Ousmane Sonko, li nga xam daf ko renouveler mooy nekk gi mu nekk génie politique. Feeñ na ci biir discours bi. D'abord mooy njubam gi nga xam ne chaque jour dañ koy gën a marqué ci moom que njub gi nga xam ne jub na ko. Sànq sawaay mi ngi koy évoqué, te mooy bi mu waxee ne bu sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay rapport épinglé woon ko sax, damay joxe rapport bi pour wane ne rek moom amul benn rapport bu muy téye. Mais man damay taamu ñëw ci question côté politique, parce que soo xoolee li lëmb dëkk bi depuis le 8 wala sax avant le 8 jusque maintenant, mooy problème mu politique ak président Diomaye, décision bi nga xam ne jël na ko ak ni man doxee. Loo jàngat ci discours président Ousmane Sonko, da ngay dégg boo fàttalikoo ci biir meetingu le 8, lan la posé question comme question jëmee ko ci militants ak sympathisants yi, mooy ndax dañuy des ci coalition bi wala dañuy génn. Mbooloo mi ne ko dañuy génn, mu laaj ko te boor yépp ñu yuux dañuy génn, mun leen noonoo du ñu génn, politiquement dañuy des ci biir. Nekkate politiquement boobu ci ngay xamee ne président Ousmane Sonko mii bi muy woote le 8, comme ni mu ko waxee tey, am na lu mu dëxëñoon ci biir ngir bëgg le 8 boobu am lu mu leeral après, parce que dafa am loo xam ne moom daf ko xamoon ci par rapport ak bi mu jëlee procès teg ko ci loxo Diomaye ne ko doxalal, waaye jàpp nañ ne bis boo naree wàcc projet boobu dinañ téye sa nopp ne la dellu si ci yoon wi. Moom dem na ba remarqué ci biir que ne am na lu xew, am na ay doxin yoo xam ne lii dafa am lu ñuy signifier, waaye mënu ko wax ci gémmiñam. Président Sonko dafa yéeme ci nu muy politiquer, dafay politique politique boo xam yenn saa yi lu mu bëgg a wax ay acte, ay jëf moo koy leeral pour nga xam lan moo taxoon mënoon junj keroog. Am loo xam daf koy anticiper te egseegul ko. Mas naa fi taxaw wax na leen comme si que moom président Ousmane Sonko buy jël décision wala muy am lu muy initier, du ko def lu dul ne dañu koo wan résultat bi mu door a jël taxaw de initier boobu.
Waaw, waxoon nga ko fi de.
Comme si que suñu mën da ko wan résultat bi noonu la demee. Kon moom dafa am ay façon politique ci yoo xam ne bu waxee da koy junj muy lu ñu anticiper te egseegul, wala mu junj benn mbir jëf ba pare jëf ji ñëw di leeral la mu junjoon keroog. Dafa feeñ fii nii su nee politiquement du ñu génn coalition bi, c'est parce que moom am na lu mu xam te bu ñu génnee coalition bi la mu bëgg mu leer du leer, ndax su boobaa ëllëg gaañe mën nañu def dara layalee ko ne moom kat bokkutoon ci coalition bi, dafa génn coalition bi moo tax kon wërtu cee wax. Waaye mu ne politiquement dañuy des ci biir coalition bi, waaye bu ñu des ci biir coalition bi parce que moom am na loo xam du ko wax te bëgg na askan bi gisal ko seen bopp, te bu ko askan bi gisal seen bopp ñoom ñooy juger et ñoom ñooy jël seen ay responsabilités. Man ma sant Yàlla bi mu ñëwee confirmer Cheikh Bara Ndiaye, bi mu ñëwee ignoré non dinaa ci ñëw. Lan la ñëw nga xam ne mën nga ne naka tey le 8 bi président Sonko dafa tegaloon sa waay siège ba pare poussé ko, ñaara mën a am sa waay poussé ko gi nga boo dee daanu. Da ngay benn nga bàyyandiku daanu ci kaw li la tegal wala nga fente ko. Mais dañ la buux tegal la siège ba pare buux la, ñaari choix nga am: toog ci kaw siège bi daanu ci wala nga fente mootu siège bi, mais buux nañ la ba pare. La fait que mu teg ko piège yu taxaw ci meeting bi, bi mu posé question ndax dañuy des ci coalition am de, ñu ne ko noonu, mun leen noonu nañ ci des politiquement. Ba pare wax ne waaye am na ñaar ñoo xam ne jub jubal jubbanti dafa dañoo am ak moom problème te ñii mënatuñu woon kon nit nekk ak ñoom nangam nangam. Après foofu poussé na président bi Président Diomaye ngir mu def mu réussir. Boobu président Diomaye mën na bañ a réussir, kon lu bëri du feeñ. Mu porté rek Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Porté comme ni ko Cheikh Bara waxee, nga xam ne dafay wan nit ñi ne effectivement acte sangam, acte sangam, Sonko moo koy def, mais Diomaye moom bëggewu ko nii, bëggewu ko nii. Te fekk na ci gannaaw moom moo ne ca biir di doxal la muy doxal. Président Ousmane Sonko nekk victime ci kaw, kenn xamul lu xew. Mais ba mu defee ba mu réussir nag, effectivement le président Ousmane Sonko bëggoon mu leer, leer na. Mooy ñëpp xam ba xam kii nii, est-ce que vision bi ñu ko falee woon, est-ce que programme bi mu tënku woon, projet bi, est-ce que parti bi nga xam moo ko indi au pouvoir, est-ce que leader bi nga xam ne moo porté woon candidature am, joxoñ ko Sénégalais, campagne ak ngir ñu fan ko, est-ce que ci idéologie boobu la nekk ba léegi wala dafa tànn beneen yoon? Léegi nag leer na ci Sénégal yépp que ne effectivement politiquement président Diomaye bokkutul gis-gis ak président Ousmane Sonko. Dinañ ñëw xam naa ci question mbaalo bi, mais bi ko kii wax sànq ma ne ko politiquement rek, comme les questions politiques la, effectivement wuruñ cee bokk gis-gis parce que bokkutuñu nu ñuy gisee ci politique. Loolu mooy dëgg. Te ci biir wax ji président Ousmane Sonko dégg nga mu ne même bu ñu àndatul, même bu ñu bokkul gis-gis ci politique, teewul mën nañuy liggéey ci état bi, àndandoo ko, dara du ci sikk. Président Sonko waxam day làmboo balaaxa. Moo tax yenn saa yi xaw ma nag balaaxa nu ñu koy tuddee ci français, ci ban matière la, mais faaw nga am balaaxa ngir mën a dégg joti fu muy junjee. Xam nga bu kenn jàpp ne Sëriñ président Sonko dafa wedd Cheikh Bara ci benn tarafatalaay bi. Amul benn sujet boo xam ne lu dul ne dafa confirmer Cheikh Bara Ndiaye ci wax gu mu wax position bi nga xam ne moom laa Diomaye indi wala moom la commencé dox diggante ak président Ousmane Sonko. Ñooy añandoo, ñooy reerandoo. Tekkiwul ne sa président Ousmane Sonko chaque jour saa yu demee primature ba liggéey ba añ jot day taal otoom dem pale dem añi. Non, jamais. Yenn saa yi sax añ da koy fekk foo xam ne te si du sax añ heure añ. Ku du añ heure añ nooy bàyyi dem di añandoo kenn. Mais la nga cey déggee mooy su fekkee laaj na ko travailler fekk ndoo fu ñu war a añee sax dañ bokk du bool añ. Waaye loolu lépp rek mooy la ngeen jàpp ne mooy suñu wuute ci gis-gis ci politique. Tekki wut ne da ngeen di xaar ci man tey ma yëkkati ay kàddu joor ko ko moom mu joor ma. Président Sonko du cokkaas président Diomaye ci xeex, du ko wax ci xeex, parce que waxoon na ne en tout cas lu mën di xew du jóge ci man te jàpp mu jóge ci moom. Benn junj la ne moom ci biir bi muy wax naan defe naa maa ngi ko envoyé woon sax sëñ Fallou ngir bëgguñ teg ko, mooy ci biir yaa ngi gis mu ne nit warul ñëw au pouvoir ba pare di changer gis-gis bi nga xam ne moom nga amoon bi nga nekk ci opposition wala li nga xam moom nga digoon askan bi. Te ñu koy def defuñ ko lu dul rek seen bëgg-bëgg bopp lañ koy def, waaye du intérêt askan bi. Mooy lu mel ne ay région d'état, parce que Tafsir Thioye moo ko posé. Région d'état où mu ne région d'état boobu li mu war a doon mooy yow sa ngëm-ngëm bi nga amee. Te nga waxoon ko nga ñëw gouverner ko, mais nga topp ay pression lobby ak sa ngëm-ngëm bopp. Kon da ngay gis ne kon benn mas naa fi wax président Diomaye xamul garde corps, gars yi jàppee ko lu garaaw di ko di naan noo xool xool, te fekk ne du loolu, simple la. Mooy gis nga pression lobby yooyu faaw nga nekk ku mat, ku pare, ku xam loolu avant nga egsi au pouvoir. Parce que bu fekkee xamoo ko avant nga egsi au pouvoir, ndax pression lobby dafa lamboo ak ay privilèges, dafa lamboo ak yow sa gundaandaat yow mi ngi koy teg. Nekkul ne pression boo xam ne dañu la koy teg nii rek pour tiital la, non. Mais gis nga xale boo koy nax bu ko sàcc, bu ko yóbbu fenn, joxuma idée kenn, maa ngi jégalu wala sama jël benn exemple, da ngay mel ne ko joxe tàngal wala booboo li nga ko bëgg a def baaxul, mais foo ko jaaree ci lu neex. Loolu mooy genre menace yooyu. Pression yi nga xam moom la lobby di def du pression boo xam dañ naan la defal li mbaa ñu def nangam, mais dañ lay xoy yow nga am sa stabilité, nga gën a mën a gouverner, mais lépp yomb ci yow, nga gën a mën a am continuité. Xemeem loola tellement siège bi ni nga ko war a accaparer yow kese doo ko bokk kenn, mais xemeem loola sa continuité, mais xemeem loola ay financement ak yeneen ak yeneen, ba pare nag am lu ñu existe sa kaw ne nit la war a demee. Gis nga pression yooyu bu fekkee yow mosuloo ko préparer, mel na président Ousmane Sonko nga xam ne yow da nga ñëw utuloo ci nguur naa def lii pour ma am lii ëllëg, mais da nga ñëw rek pour jaamu Yàlla, parce que déjà préparé nga ko. Mooy man li may def ma def ko tey mu baax te yam fi, mu ma gënal ma koy ñab-ñabal ba pare di sàkku leen ëllëg. Lay dégg pression yooyu la junju ne su fekkente ne si moom ngay bàyyi xel, boo amul sens la nga diggante woon askan wi mën nga xëy bàyyi ko. Waaye su fekkee it sa mbiru bopp moo la ñor, nooy fexe ba desaat fi, nooy fexe ba am lii moom ngay bàyyi xel.
Dina la pousser it ci la nga waxante woon ak askan wi nga bañ ko respecté. Kon ñaar yooyu mu war a wax ne te ñaar bi mu ko waxee, ñun ñëpp xam nañ ana kan moom wax ji. Al isharatu takfi liman aqal. Ñaar yooyu warul tënk benn njiit boo xam ne da nga ñëw au pouvoir, indi ay naal, am loo wax sa askan ci topp ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi, am loo wax sa askan ci ñi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi ak di leen torturer, ñu teg yoon seen kaw. Nga ñëw bàyyi yooyu yëpp mu tege ci suuf ndànk. Lan moo ko waral? Parce que ay pression, lobby wala ay bëgg-bëgg yoo am yu bees, muy lu ñaaw, lu doy waar. Mais le fait que nga wane président Ousmane Sonko mat gi mu mat, mooy fexe na ba wane ne effectivement, ndax président Sonko, bu ngeen bàyyee xel sortie yi daan def gannaaw attaques yi patron def ci réseaux sociaux yi ak ci yenn plateau yi jëmee ko ci président Diomaye, danaan ñëw daal leen di delloosiwaat ngir ñu arrêté ko, mais danaan ñëw pour wax leen moom ak Diomaye nu ñu demee ba tax loolu warta am. Mais bi yoon gisoo mu cité ci benn. Dafa ñëw pour wane ne effectivement ki ngeen di dut baaraam la ngeen ko dutee baaraam moo ko def.
Moo ko def.
Waaye it ngeen xam ne bis ne que tey teggil ngeen ma loo xam ne man danaa ko jël comme défense, waaye gis naa ne ki ma koy jëlal jartu ko. Politiquement laa wax de, politiquement. Waaye avec tout ça teewul danañu ànd di liggéey ngir intérêt réew mi. Moo tax mu cité ne bu may liggéey du pour Diomaye mais pour réew mi la. Loolu message boo xam ne ñoo ko moom pour ñi naan ko bàyyil, ñoo moom message boobu, bàyyil, génn sa loxo, ndax am ñu koy proposé. Benn bi mooy ak ñi nga xam ne ñi ngi ci biir gouvernement bi di ko pousser ngir mu gis boppam pour bàyyi leen mbir mi. Parce que président su ko xam na ne bu leen bàyyee mbir mi tey, 2029 nga war a ñëw, ñoom fi ñu fekk réew mi, ñoom yow foo ko raw nga koy fekkaat ci xóotaay, ci kàmb, ci dellu gannaaw. Moo tax du mës a bàyyi nguur gi di leen ko bàyyee, parce que xam na li ko ci fekk ëllëg. Beneen bi mooy mënuloo liggéey yow ak li nga daj ci opposition, def fa liggéey ba am pouvoir, jox ko nit ngir mu téye ko ngir ñu am fu ñu jëm, ngay jékki-jékki di ko bàyyee noonu, di ko joxe ñoo xam ñee ñu ko ak moo ñu tekkul dara ji muñ fenn. Kon c'est extraordinaire, c'est l'homme koo xam ne da nga gis président Ousmane Sonko boo xam ne da nga gis ci moom dëggu, da nga gis ci moom bëgg réew mi, da ngay gis ci moom am xam-xam. C'est extraordinaire. Kii ëpp xam-xam ci Sénégal mooy le président Ousmane Sonko. Dafay fowee kii war sa ko wax Xaadim Bamba Diagne, dafay fowee politiciens yi. C'est extraordinaire. Comme benn xale bu yor sabal di tël nii, bu dee bay ñëw nga xëcc duut ne jàll na ne. Effectivement loolu ngay nekk di gis nii. Même sax la fekk mu jàpp le 28 bii nga xam ne ci la ñëw assemblée, da ngay xam li ko waral, ndax moom du def dara pour hasard. Dafa annoncé le 28 au Grand Théâtre. Ñu dem ba xam ne circonstance bi mayewu ko par rapport ak ñi mu war rencontré. Ñan la war rencontrer? Les victimes. Bu leen rencontré, am na benn discours bu mu war a mënee. Discours boobu fi mu toll nii laaju ko, ndax su ko defee day nekk attaque, te bu nee attaque day am réponse, te su boobaa dañ naan li am ci président Sonko la jógee. Kon laisse tomber. C'est extraordinaire l'homme, maam xel lay doxee. Waaye nag comme la 28 bi jàpp nañ comme date, dama ko yóbbu Assemblée nationale. Bu ñu demee foofu noonu, mboolem lu gars yi waxoon dinaa ko ramasser ak li nga xam ne bëgg naa mu leer seen bopp yi. C'est extraordinaire. Ci côté politique da ngay gis ne dafa leeral lu bari, mais nag benn tegal na fa siège président Diomaye de.
Ci naka?
Ah oui, mooy lan? Mooy liggéeyuma pour président Diomaye, Sénégal lay liggéeyal.
Sénégal laay liggéey.
Bu réagir rek tàbbi ci pièce bi.